Na loolu nag lu jëm ci wàllum ñeenteelu tour ngir éliminatoire Coupe du monde bi nga xam ne ñoo ngi ko fas yéene amale foofu ca Costa Rica ci atum 2022. Match retour bi nag dinañ ko amal fii ak 2 semaine foofu ca Conakry. Ñi ki sànq ci français gi ñu jotoon nañ teewlu kii di Aïcha Henriette Ndiaye mi nga xam ne mooy tàggat gaynde Sénégal yi. Moom mi la nag mi xam ne ni dinañ gën a yokkat taxawaay bi ngir nag mën a amal seen qualification foofu ca Guinée, gannaaw ba ñu amee ndam ci kawam 2 bal ci 0 ci match aller bi. Kon Hadj Mansour, li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek incha Allah bu 12h jotee ak Simon Pierre Faye 13h. Xam naa yow lañ ci Incha Allah, jaajëf.
Maa ci dellu soit incha Allah. Maa ngi lay jaajëfal, Baye Ma Anta Mbuub. Ñu xuus ci pàcc gu mujj xibaar yi, yéene kaay yi lay doon ak Mantoulaye ci Bundooy.
Bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Wolof Njaay dafa ne dina matteem du matte bul ko jox sa loxo, waaye it fagaru dafa gën faju. Tribune yéen kaay ne ma Omicron dikk na ci réew mi. Laas ne ko takkaat leen masque yi, dandante te jëfandikoo gel yi, ndax Omicron dikk na ci réewum Sénégal, mi ngi fi. Réew mi quotidien ne ñetti cas yu positif yu Omicron la ñu am fii ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ko ñaari cas yi moom ñi ngi ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar. Benn bi benn waay la bu am 25 at ñëw ci réew mi dal Scat Urbam. Ka ca des ab soxna la, 28 la am, mi ngi nekkoon ci hôtel fii ci Ndakaaru. Yéen kaay bi dee média bi samp laaj ndax tiit ci Omicron mi war na. En tout cas, source a mi ngi may xamal ne Institut Pasteur ak IRESSEF ñoom dañoo def seeni communiqué, xamal askan wi ne leen Omicron gis nañ ko ci suñuy saytu. Gannaaw loolu, communication bi nag dafa mel ni neexul waa nguur gi. Moom kay daanaka tendre nañ leen par quatre yëfi gone. Ministère de la Santé métit lu li gaa yi gaawantu di communiqué ndax wujje waroon nag bàyyee direction de la santé ñu wax ak askan wi. Yéene kaay bi ne ma wax ji dootul foofu, wax ji mooy gaa yi jëlee Omicron seenum réew andi ko fii, bokk ci atelier ak i ndaje yoo xam ne dafa fees dell ki nit. Am na ci ndaje boo xam ne président Macky Sall ma nga ca woon. Maar day taali. Sud Quotidien ne ma juge Demba Kandji wax na maar day taali. Juge Demba Kandji ne waaye du doon ci àtte Khalifa Ababacar Sall wala beneen, ndax ba ma nekkee juge man Demba Kandji nekkuma fi woon ngir bëgg neex kenn, dama fi nekkoon ngir wax yoon. Juge Demba Kandji ne ma ne la bés buñ demee ba askan wi tàmbalee nag weddi seen administration, coow day daal di dugg. Le Quotidien ne coow laa ngi ci man. Dikkal ma xamal la ne Aliou Sall day moom it wax na, waaye la ngeen bëgg leeral ci suñu 400 000 waxu ko ba ngay wax ca mairie ba ca Géejawaay. De ca Faali daal dinay wax de joxoñ baaraam ak tuuma nag Amadou Talla ci ñàkku téye gi ñàkk téye njàng meeg njàngale mi ci réew mi. Abri provisoire yi bëri na, accord yenu xaatimoon ak syndicat yi respecté wuñ ko, système éducatif bi mi ngi nërmeelu ci réew mi. Déthié Fall ko xamle. Syndicat jàngalekat yi déggootuñu ak nguur gi te boo maytul dina indi grève yi dul jeex. Déthié Fall ni réewum Sénégal ngay gis jàngalekat boo xam ne 7 jàpp 8 at dina ko toog te du avancé. Ngeen teg ci nag daal di recruter yees 5000 ci ay jàngalekat te ñoo ñee tàmbaleegunu, waaye ña ngay ñaxtu sonn lool. Moo tax nag Déthié Fall ne ko yow Mamadou Talla, waxal président Macky Sall mu méngale ak jamono njàng meeg njàngale mi te bàyyi nag sunu njàng mii muy jël lu mu ca def politique ko. Tribune yéene kaay ne ma Adama Faye goro président Macky Sall it wax na ci nag bataaxal biñ ko yónnee benn fan ci weeru décembre, xamal ko ni dindi nañu ay couleur coalition bi di defar sa gox. Adama Faye ne leen yéen a ko tey, ndax bés ban leen xamalee ne leen dañuy sos coalition bi ca ngeen tàmbalee rëg-rëg yi ci saa si da ngeen wax nag ñu bloqué suñu liste bi. Président Macky Sall daal di ànd ak Pape Samba Diop, waaye tam Mahmoud Saleh nam leen tuddee ñaaw na, duma ko wax. Adama Faye ne ñu tàmbali nag wër suñu 300 mandataire ci réew mi di sàkku ci ñoom ñu trahir suñu liste bi di defar sa gox. Ku ko ci def koppar gu takkoong la doon xaar. Adama Faye ne dem nañ sax ba ñuy xupp ci liste dong. Kan la Bassirou Samba Niass di xupp dëgg-dëgg? Tribune yéen kaay samp nag laaj. Yéen kaay bi daal di may xamal ne directeur général bu impôt dañ koo defar ab article boo xam ni mar day taali agent yu bari ñoo daal di génn weddi boobule article, xam ne nag am na lu nekk ci gannaaw. Laaj ba samp kay mooy waxtu woo xam ne ñu ngi fi bëgg andi waat premier ministre, war a soppiwaat gouvernement, lan moo war tax nag ñuy commandité ngir yàq Bassirou Samba Niass? Moo tax it yéene kaay bi ne ma personnel baa ngi koy jàppale de ci kombaam yii gaa yaa nga ca l'enquête. Yéene kaay ne réewum Sénégal daal dafa mel ni liggéey bu leer la ñuy bañ, wala it ñenn ñi saytu gi ñuy def ci biir entreprise yi am na ñoo xam ne bëgguñu ko. Benn inspecteur buy saytu xamle ci l'enquête quotidien ne bu dee ministre ba nu gàlloo bëggul nu saytu, ñun moom dañuy futti ba nu set feem bu ñu defee suñu liggéey dootuñu ko amati. 24 heures yéene kaay ne Ndakaaru jël Jóob neex na. Kan mooy gagné diggante Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr? Meeting d'investiture daal am na bu Abdoulaye Diouf Sarr. Amadou Ba daal di fay dal ci kaw opposition bi, xamal leen ni élection yi duy président Macky Sall te ñun bés ba 20 sur 20 la ñuy am na leer. 19 commune yi la ñu soxla. 24 heures ne loo ci mënti déggit nasaraan si daal ñooy doxal suñum réew. Ahmed Khalifa Niass dëggal na ko ci yéene kaay bi, xamal ni 3 at laata 2012 France xamaloon na Abdoulaye Wade ne ko da ngay ñàkk nguur gi. Dakar Times ne yi lu.
Lu ñu ñàkk-ñàkk, Forum civil ñi ngi xeex ngir ñu am dund gu ñoŋ. Moo taxit meilleure note de l'année 2021 lañ leen daal di jagleel. Yéene kaay bi daal dina ma Forum civil dañoo def seen kéemtalaay kattan ba gox yu bëri ci biir réew mi amuñu woon ndox am ko, waxtu woo xam ne gaa yaa ngay politique ba taluñu ñu askan wa di deew ak mar ci biir réew mi. Forum civil loolu la liggéey. Tribune yéene kaay ne ma Gambia moom Barrow daal dina fay jël ndam li. L'Enquête quotidien ne ko waaye ñett ci ay candidat lank nañ ne résultat yooyu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Yéene kaay bi ne ma waxtu woowu Macky Sall moom ma ngay setal réew mi. Opération set setal la président Macky Sall wootee. Libération yéene kaay ne ma lu réew mi set set, bu leen fàtte ni Tahirou Sarr jébbal nañ ko 6639 mètre carré ci loo xam ni scandale kese lañ ko teg. Administration ba ci mode fast track la ñu jébbalee Tahirou Sarr loo xam ne ña doon noon suuf sa ca ndem si yàlla Baye Mbay Njaara Géy amuñu ko. Jamono jooju ñu jébbal Tahirou Sarr suufu jàmbur ca Mamel. Association yi nga xam ni dañ doon manifester ngir suuf soosee ñu jébbal ko seeni borom waxatuñ. Libération ne ma ña doon suuf sa ci Baye Mbay Njaara Géy dañu leen dàq dàq gu metti, jébbal ko nag Tahirou Sarr mi nga xam ni mi ngi exploité 6639 mètres.